Tanim TV. Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees, ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.
Mbokk yi, jërë ngeen jëf yéen ñiy seetaan Tanim TV. Ñu dikk ak yéen ci benn taxaw seetlu bu gàtt boo xamante ni dañ koo fas yéene amal tey. Nag yéen a ngi nu gis ci beneen anam boo xamante ni bokkut ak nu ngeen daan gisee. Tey dañoo bëgg jëmm ji feeñ, ndax ñi niy waxal ñu xam ne dëgg-dëgg tey taxaw seetlu bi mi ngi jëm ci Ousmane Sonko, li nga xam ne tey mi ngi koy dund ci ay jafe-jafe. Waaye lu ko jiitu bi muy dund ay bànneex ak neex-neex, danoo gis ñu bari àndoon ak moom. Tey ñu bari woon ko ginnaaw, te dara waralu ko lu dut seen intérêt bopp ak seeni position bopp yoo xamante ni ak seen taxawaay boo xamante ni taxawaay bu ñàkk solo la ci kanamu askan wi. Te tey lu doon rek askan wi moo leen ko doonal wala Ousmane Sonko moo leen ko doonal. Kooku mën nañ cee tudd ku mel ni Barthélemy Dias bi nga xamee ne Ousmane Sonko mi ngi ci neex-neex, am na lu mu ko ji. Ki ñuy wax Ahmed Aïdara, jàpp naa moom it kenn demul mu des. Ki ñuy wax Babacar Diop, nekk maire Kees, kenn demul mu des. Tey ñett ñooñu ba ci Khalifa Sall, loolu lañ bëgg a tey taxaw seetlu bu gàtt. Li tax nag ñuy wax lii mooy jafe-jafe boo gis rek jàpp ndal moo cee am. Moo tax ñuy ñaan Ousmane Sonko, suñ borom natt bi mu ko teg ak jafe-jafe yi mu ko teg, teg ko njabootam, yàlla na ko Yàlla jeexalal, te Yàlla mën na ko. Te jàpp nañ ne ñi ngi rafet njort bu boog boole ko yàqin ne Yàlla mën na koo jeexal ci lu gaaw a gaaw a gaaw. Mbokk yi, danoo gis ne wolof yi dañuy wax ne garab goo jëmbat da nga ca toog seelu wala da nga ca toog wett, dana meññ nga witt ca, ba mu des jëmbat garab garabu nit. Waaye nag loola lépp nag, lii lépp day wane rek Ousmane Sonko ne mu koy ràññeleel ñan ñooy ay soppeem dëgg, waaye ñan ñooy ay nitam dëgg, waaye ñan ñooy ay noonam. Wolof yi nag daana wax na paaka balay rendi sa waaye koy daas jox noon ya. Ousmane Sonko lii muy dund, ku nekk xam na ni ñii nekk ci wetam ak ñi nga xam ne ñoo ko doon jàppale, ñu ci baree bari ñoo ko teg nattu yi sax. Ñi nga xam ne dañoo wane woon ne ñu ngi ci wetam ñoo ko teg nattu yi. Ndax boroom xam-xam yi wala alxuraan day wax ne nit ñi mën na noo jege waxtu wu nekk ñuy jege ak a tappaloo, fekk seeni xol sore na. Taxsibuhum jamii'an wa quluubuhum satte. Barthélemy Dias mi, xam ngeen ne bu doonee maire, Ousmane Sonko moo ko def. Khalifa Sall, soxna sa fa nekkoon muy Warda Sodi xawma, moom la amoon yéene mu nekk ba moom la defoon candidat pour mu nekk maire. Te booba xale ba amet booba kii a ngi fi toog, nu mu tuddati, Barthélemy Dias a ngi fi toog. Waaye ci compétence am, ci sérieux am, ci ak xam-xamam, xam na ne Barthélemy lii muy yor, lii nu ko bëgg a jox, soxna si moo ko dàq. Waaye ànd ak loolu lépp, Ousmane Sonko dafa bën gëmm ay bëtam ne lii xas na yëkkati kàddoom ba noppi, te gor gu nekk sa kàddu yaa ko moom. Boo waxagul moomoo sa bopp, waaye boo waxee yaa moom sa bopp. Te nit ñi kat ñi ngi rawantee ci seeni kàddu, ñi ngi rawantee ci seeni jikko. Amul leneen lu rawantee lu dul seen kàddu yi ak seeni jikko ci leen rawante, waaye du ci rëy askan ak juddu bu rëy, déedéet, du ci loolu. Barthélemy Dias mi, ku nekk gis na acte yi mu teel a def bi nga xamee ne Ousmane Sonko nee na day jël maire bi, moo taxaw ne moom day def maire. Ousmane Sonko ne ko jox naa la ko. Barthélemy, Khalifa Sall mi àndoon ak moom ne ko lu tax nga koy jox, tama amoon yéene jox ko kii nga xam ne mooy soxna si. Waaye loolee nga xam ne Ousmane Sonko ne sama kàddu raw na ma. Ñu demati, Barthélemy ñëw ne day nekk li nga xam ne moo di député. Bi mu nekkee député, gis ngeen listam bi. Bi ñu demee, bi ñu nee listu Barthélemy jàllut, dafa dem ba ci bureau ba di buude foofa, ndax loola jaraloon ko lu nekk ci bakkanam, loola jaraloon ko lu nekk. Waaye tey jii bi nga xamee ne dem na ba jël député ga, jël la nga xam ne moo di maire bi, dafa mel ni dafa won Ousmane Sonko. Buñ ko laajoon kan mooy sa noon dëgg dëgg dëgg, mënta làmb wala mënta wax ku gën a rëy Ousmane Sonko. Waaye ànd ak loolu lépp nag, Ousmane Sonko mi ngi toog di muñ, ndax muñ suñ borom moo ne inna Allaha maa saabirina, Yàlla ànd na ak woy muñkat yi. Te Yàlla kat ànd ak yow dong, bu fekkoon ne menn meññet la am wala ñaari meññet, Yàlla ku mu àndal doo torox, doo alku, doo am mujj gu ñaaw. Kon bismillah. Biñ demaatee ne danoo nekk assemblée, dañ fay wut ki nga xam ne mooy jiite assemblée. Te booba ku nekk xam ne ne Ousmane Sonko moo ëppalee député ci opposition bi. Waaye lu nu daal di def mooy Barthélemy ci boppam moo proposé ne dafa bëgg a nekk président assemblée. Dafa nga ne loolu xel sax àttan na ko, yow nekk maire, nekk député, nekk président assemblée.
Loolu Barthélemy attanu ko ci wàllu liggéey, attanu ko ci wàllu xam-xam, attanu ko ci wàllu personnalité. Ba ci kii bii ñu ko jox, maire bii ñu ko jox, xam ngeen ne lu ko gën a doon erreur amul. Du ci personnalité la ko yore, du ci diplomatie la ko yore, du ci dara. Dëgg la nag, ku nekk mën na laa nax, ndax jàppoon na ne Barthélemy bu ñuy wër ñi gën a dëggu ci politiciens yi faaw ñu xëcc ko. Waaye nag ndekete yoo lii la. Moo tax wolof yi di wax ne yàgg àndul bàyyilul dara, yàgg gi tax na lii lépp feeñ. Gis ngeen bi mu demee banaa te lu mu am rek xam na ne waa Pastef ñoo ko dooleel, ba muy dem di wax ne de abonné na ci sama Facebook, ñëw leen ngeen abonné waat ci Facebook bi. Te booba waa xamul ne waa Pastef wan nañ ko ginnaaw bu yàgg. Lam def Abbas Fall ku nekk gis na ko ca kii ba. Beneen bi ci des, Ahmed Aïdara. Ahmed Aïdara ku nekk xam na ne ci wàllu njàngam sax mënta yore maire, waru koo yor sax. Waaye ànd ak loolu lépp, effort am ak bëggam, nit loo nekk, loo bëgg lu nekk, Yàlla dana la am lum la ci cërale. Dëgg la, bëggam ko bëgg ma nga doon def la nga xam ne moo di social ak yépp. Waaye Ahmed ku nekk xam na ne du nit koo xamante ni buñ doon wax sincère dëgg-dëgg, wax dëgg Yàlla mënoo ko cee gis. Ndax ay kàddoom bu delluwaatoon moom ci boppam di jeexaat ay kàddoom, waxi démbam ak jëfi tayam, dina xam ne méngoo wunu, méngoo wunu. Te bu nu waxee bu nopp bis bu nekk lum nuy rayee moom it, sërif laa nangam sërif. Sërif ci ban côté? Ci sant la wala ci jikko la wala ci melo? Sërif boo xamante ni bu fekkee da ngay woote ne yonante bi mooy sa maam, li yonante bi indi ci diine sax xamoo ci dara. Bu dee ci wàllu sant, loolu ku nekk xam na ne sërif ki koy doon dëgg-dëgg, kan mooy sërif? Mooy ku ragal Yàlla. Ku nekk sërif nga ragal Yàlla. Inna akramakum indallahi atqakum. Te yooyu jikko moom koo mën a jeexital na ci moom ba sonal ko. Koo xamante ni booy wax bis bu nekk muy tagg Ousmane, te bu wéetee la muy wax ak la muy kii bokkul. Lii feeñal na lu bare bare bare. Ku nekk xam na ne moom mi gis ngeen ko bi nu Ahmed Aïdara bi nu waxee ne dañuy doon président assemblée, moom dane day doon président assemblée, day doon candidat. Ba tax na candidat bi nga xam ne opposition bi amoon nañ ko ñoom, looloo tax ñu perte ko. Te dara waralu ko. Ahmed Aïdara du ci njàngam moo attan maire, du ci njàngam moo attan député, du ci njàngam moo attan mën a day toog assemblée. Tey Ahmed Aïdara mu toog assemblée, loolu mooy Sénégal goo xamante ni dafa wëlbeetiku, la féete woon kaw féete na suuf. Gis ngeen maire bi mu yoroon sax, lii waa jii doon wax, kii ñuy wax Moustapha xaw ma Daraame la xaw ma Yàlla nangam, li mu ko doon waxal dëgg la, ay waxam doo ko jël, di nga ko wéttali ko, waaye doo ko dëggal. Ndax moom fi ma jàpp ne wax dëgg Yàlla du nit ku kii, dafa xëy bëccëgu ndara kam sosor as gor soo xamante ni dafa ñàkk borom këram, ñàkk wéttalam, mu taqal ko rip rip, daal ne ñaareelu ndaw, ñaareelu imam Ndaw moo ma wax lii, ñaareelu Ibrahima imam Ndaw aram sa ko ne waxu ko dara. Kooku nag ay waxam da nga koy wéttali ko, waaye doo ko mën a gëm. Mënoo weddi lépp li mu wax ci Ahmed Aïdara, mënoo koo weddi. Ndax parce que ku ko xam-xam ne wax dëgg Yàlla Ahmed bu fekkoon ku sincère la, day wax ne man du ma jéem a posé li nga xam ne moo di jéem a nekk li nga xam ne moo di président assemblée ci gabarit am, ci culture am, ci xam-xamam, ci ay kàddoom, ci la ñuy wax discipline, lépp lu ca mat pour mu nekk foofu toog ci siis ba, jàpp naa ne gardé wu ko, amu ko. Même bu ko doon àbbi di ko wërit, kenn amut ci moom confiance di ko jox qualité yooyu ngir muy dem di toogi assemblée. Kooku bu koy laaj kon dëgg Yàlla jàpp naa ne du lu kii. Beneen bi ci des te li mujje, Babacar Diop. Babacar maire yi kii la, waaye gis ngeen moom itamit bi mu tàmbalee ne ñu def ko maire, mu ne daa bëgg ñu def ko député, ñu ne ko dugalun la, ci la tàmbalee wax ne sama diggante Yewwi Askan Wi ak tàmbali di wax lu nekk. Nit ñi doon dut xam lu doy, te doomu aadama ju nekk da ngaa war a doylu. Doylu lu doy amul ci àdduna. Yi àdduna ku fi bëgg yi nga fi bëgg yépp mënu fee am, amu fi sax, dafay amul. Yu neex neex yépp yi fi am amu fi. Yooyu ma nga am àllaaxira. Ku ko bëgg demal àjjana, jaamul Yàlla te nga jéem a dem àjjana. Waaye di mere koo xamante ni lim la jox ci teraanga boo doon sëg dund mënoo ko cee fay. Meeru Kees leer na ne ci meeli ville yi gën a rëy la bokk. Te leer na la ne Ousmane Sonko moo tax, du ci finance moo tax nit ñi fal Babacar, du ci compétence, du ci loo xamante ni moo tax ñu fal ko. Te yëg na ne nit ñi kat wax dëgg Yàlla, barki dem bi mu demee naa day jéem a campagne, nit ñi dañ ko bàyyi ba mu toog ba jël micro ñu ne ko Ousmane Sonko. Naar bi moom faaw ngeen delloo ko xorom si, wala fu ngeen demi tamit lu ngeen laax ñu laaxaale ca naar bi. Naar bi mooy kan? Mooy Ousmane Sonko. Lépp moo ko def. Mi ngi ciy jafe-jafe yoo xamante ni nag Yàlla moo xam, waaye ànd ak loolu lépp li nga xam ne doomu aadama ju nekk xam na ko, doomu aadama ju nekk mën na ko, mooy ñaan. Ñu ngi ñaan Yàlla mu jële ko ci situation bi mu nekk, Yàlla defal ko beneen situation bu dàq bi. Te bu fekkee ne de xol wala jëf ju rafet mooy tax Yàlla di fay, jàpp na ne dina ko fay xolam, dina ko fay jëfam ci askan wi. Lebal na Sénégal loo xamante ni daanaka Sénégal xawatut koo mën a fay.
Lenn dong lan ko mënal mooy teg ko pale, te bu boobaa sax daanaka lan ko defal lépp, daanaka dañuy wax ne genn wàll gi lan ko defal. Li mu leble genn wàll gi lan ko defal. Ñàkk na liggéeyam, tëj nañ ko kaso, jàpp nañ ay nitam, toj nañ otoom, sotti nañ ko ay kii, fekk nañ ko këram, nu mu tuddati, barakaase këram 54 jours, 55 jours, jàpp ko, lu nekk ñu def ko ko, jël ay téléphone am, jël ay ordinateur am, daan ko ci kaso ci Mame Mbaye Niang, yóbbu ko ci, daan ko ci Adji Sarr, te yéen ko doon waxal yépp Yàlla setal na ko ci li nga xam ne ni la kii. Nit ñi nag dafa am ñoo xamante ni daanaka boo leen di misaal fenn dong nga leen di misaale, mooy nit lan koo xamante ni nit lan, nit ñi daal boo leen di misaal xamal leen lu nekk foofu ñuy wax weñ la fu tooy ñu dal fa lan bokk. Wala boog nga misaale leen ne nit koo xamante ni da ngaa sol lu weex tàll mel ni këyit gi ba noppi di jaay tiir, di jaay këriñ te doo ca taq. Kooku nag wax dëgg Yàlla nit ñi dina la laaj foo jaar, dina la laaj nit nga wala doo nit. Loolu ku ko man sol mbubb mu weex tàll di jaay tiir fii, di jaay këriñ fii te sa mbubb taqul, loolu nag du jikkoy nit ku yiw nag, du jikkoy jullit dëgg. Faaw mu takk ñu xam ne da nga doon liggéey. Lii nag mooy li nga xam ne moom la Ousmane Sonko àndal. Waaye nag ñu ngi ñaan Yàlla, Yàlla bis mu ñëw mbiram yépp sunu borom yëkkati ko jëm ko kaw, sunu borom génne ko ci xat-xat yi, te jàpp nañ am nañ ci yaakaar bu baax. Xam ngeen ne kii muy xëccoor wala candidat bi nga xam ne APR teg na ko, kooku du nattangoo Ousmane Sonko sax, du nattangoo Ousmane Sonko. Buñ ko bàyyee ak Ousmane Sonko dong 24 heures Ousmane Sonko yóbbu ko fa muy yóbbu, fan daan yóbbu ardo. Loolu président Macky Sall daan wax naa bu 17 heures yi ñu toog résultat yi ñuy bàcc ñuy bàcc, waaye buñ bàyyee Ousmane Sonko ak gars yi, buñ ko bàyyee ak Amadou Ba, jàpp naa ne rawatina fii ci Touba moom balaa 14 heures jot moom nga dégg bàcc yi moom. Mbokk yi, ñu ngi taxaw fii di ñaan Yàlla may nu wérug yaram ak wérug diine, yaatal suñu wërsëg, may nu mujj gu rafet. Seydina moo nekkoon ci caméra bi. Mbokk yi, dox leen di topp Tanime TV. Mbokk yi, jàppoo leen ci Tanime TV. Mbokk yi, ànd leen ak Tanime TV, ñu jëm ca kanam, Sénégal jëm ca kanam. Jërë ngeen jëf.
Tanime TV, Tanime TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.